Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala safil mursalin man la nabiya ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, mbokk yi bàyyi xel télé bu mag bi di Touba TV, télé bi lëkkale askan wi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax, ñaanal leen jàmm ak tawféex. Jiite ci nuyoo beeg ziar bi saaxibul fadila Cheikh Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bachir, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko, wéral ko, kàttanal ko te mënal ko ba lim naaj tarixa maam bu tedd bi, suñ borom may ko mënu yeggale ko. Di ko ñaanal bu baax a baax sëñ Amdi Modou Mbenda, sa borom yokk ko, sàmm ko te aar ko ci doole Cheikh Ibra. Di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaye di ko ñaanal ci suñ buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Serigne Gunda Fall mu Serigne Bassirou Fall alxuraan mu Serigne Mbacke Xari Diop. Di ko ñaanal dongam ba, soppeem ba, Cheikh Saliou Lo Cheikh. Mbokk yi bàyyi xel télé bu mag bi di Touba TV, dellu sooti nañ seen émission bu mag bi nga xamante ne mooy Daaray Soxna yi. Daaray Soxna yi nag, niñ ko baaxoo defee saa su nekk, tey jii nag ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, nekk fan quartier buñ naan Daaru Minam 2, seet si fi kenn jàngalekatub alxuraan, jigéeni jàmbaar, jigéen joo xamante ne nii bokk ci njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul ji, ñu koy wax Soxna Muslim Mbàkke mu Cheikh Moustapha Falilou. Tey nag ñu ñëw ci daaraam ji nga xam ne mooy Minanu Baaxul Xaadim. Bi ñu ñëwee nag, fekk nañ fi dongo yi, waaye fekk nañ fi ñenn ci jàngalekat yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci kër gi. Dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy Soxna Kiné, ñu nuyoonte ak moom, ziyaarante ak moom, ñu waxtaan daara ji ak naka lay doxe ak kan mooy Soxna Musli. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Astou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la masaw ci yoon yi bu baax ak coono yi. Di leen dalal jàmm bu baax nag fii ci daara yi Minanul Baaxil Xadim, daara Soxna Muslim Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal moom Mawlaana Cheikhul Xadim.
Macha Allah.
Ñu ngi leen dalal jàmm bu baax, di dalal ñi nga àndal. Waaw kay.
Kontaan nañ bu baax a baax, Soxna Kiné, ci nuyoo bu matale boobu. Moom la ñu soxna si booleel, moom lañ fekk ci kër gi, ndax nag soxna si nee naa la saa bu nekk rek day def ay tukki yoo xam ne day xool li jëmale daara ji ak école bi kanam, mu nekk ci. Dina leen leer ci kanam tuuti ci ak Soxna Kiné mi nga xam ne moom la ñu soxna si booleel. Soxna Kiné, buñ bëggoon a xam ci tënk bu gàtt kan mooy Soxna Musli, lan nga ñuy wax?
Waaw, Soxna Musli de moom, ginnaaw bi ko Yàlla defalee teraanga ak xéewal, boole ko fu baax bi alxuraan naan wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi. Ba mu xamee loolu rek, ba mu ko Yàlla boolee foofu, ba mu xamee loolu la xam ne kon wërta bokk ci ñi nga xam ne dañoo yaafuus. Ci la jël tànkam teg ko ci siraatal mustaqim, daal di taxawal lii muy daara, xam ne maamam kat lii la bëggoon. Bu fekkoon dafa am métier, lii lay métier woo, muy jàngale alxuraan. Ba mu xamee loolu nag, ci la taxawal lii, ànd koog ay kilifaam nga xam ne pàkk bu sell bi, waajuram ba di kilifaam Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir moo ko joxoon. Moo ko joxoon pàkk bi ngir mu taxawal fi daara ji. Ànd ko nag ak kilifaam di léppam, Sëriñ Isaaxa Mbàkke, ànd koog liggéey bi. Ba liggéey bi mat ba tollu fii. Kon kooku loolu rek doy na ci taxawaayam bu am solo boo xam ne ginnaaw comme ni ma ko waxee sànq rek, ba mu xamee, ràññee, xam fi mu bokk, xam ne fa ay maamam tegoon tànkam rek fa la war a teg tànkam.
Macha Allah.
Ci la jël léppam, alalam, jël xelam, dooleem yépp taxawal ci li nga xam ne moom la tàmm ci liggéeyal maamam Seexul Xadim, muy jàng alxuraan, taxawal daara, di ci yar nit ñi, rawatina jigéen ñi. Ndax jigéen moom mooy magasin bi nga xam ne boo ko defaree rek mel na ne defar nga àdduna, ndax jigéen mooy yaay. Jigéen mooy yaay, boo ko defaree rek mel nga ne defaral nga àdduna. Kon Soxna Musli loolu la xam ba tax mu taxawal liggéey bu am solo bi di daara, di ci jàngal ndaw ñi, rawatina jigéen ñi. Ñuy bàyyikoo ci gox yu nekk nag di ñëw di sàkku si xam-xam ak yar. Ndax xam-xam moom mënut ab yar faaw dafay ànd ak xam-xam, ndax xam-xam mënut a dem bàyyi yar. Moo tax ñaar yëpp la yittewoo. Taxawal nag taxawaay ci am yu am solo lu ci mel ne bërëb bi ak yeneen, xam naa nañ ci ñëw kanam.
Incha Allah.
Waaye bërëb bi moom ñaar yooyu rek moo fiy jëmmal, nga xam ne ci la ñuy xëy di ci gontu. Muy jàngale alxuraan ak yar. Soxna Musli nag jox ko yitte ju kawe kawe kawe, doon koo xam ne yitteem jépp boo saa yoo ko gisee muy dox rek xamal ne ci alxuraan lay dox, ci lay xëy, ci lay gontu, di jël alalam nag di ci def.
Moom loo ko wax ci daara ji rek moom, loolu moom du xaar. Mën nga koo wax yeneen soxla nag.
Mu xaar.
Muy xaar, waaye bu dee lu jëm ci daara ji daal Da koy def ci saa si.
Da koy def. Kon lan la lay def ci boo gisee soxna Mously en tant que muy jigéen, en tant que muy leeruk Serigne Touba, mënoon a toog nag di xaar ay àddiya, ndax bu ko lekkee mu dagan ci moom. Tey mu motivé wu ne man kat jàng ak jàngale li nga xam ne sama maam Serigne Touba loolu la xàll ca laay ne, ban yëg-yëg ak ban sentiment ngay am ci soxna si?
Waaw, loolu ab soññee la, ab soññee la ci bépp jigéen, rawatina ab jullit, ndax koo xam ne comme ni nga ko waxee rek, bu ko neexoon ferankulaayu fële ñu ñëw di ko jox àddiya, am yeneen privilège ak fu koo xam ne foo taxaw ci àdduna bi ñu dalal la ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp mu bàyyi ko fa, jël yitteem jëpp ak alalam jëpp, dem na sax ba yegg ci jaay ay takkaayam di def ci daara ji. Kon kooku xam nga xam na li ko war, teyit mi ngi ci dox ay jéego yu kawe kawe. Moo tax suñ ko gisee rek dañuy takkaat suñ laxasaay, xam ne ñun ñii kat topp ci ginnaawam rek moo ñu war. Mu doon nag ab soññee bu mag a mag a mag ci ñun ñi, ndax loolu tax bokk na ci li gën a tax ñu ànd ak ñun. Soxna Mously ab soññee la, ndax da ngay gis ne kii kat moromam yi ñi ngi fi nekk si leneen, donte sax ku nekk yaay xool ngi nekk ci.
la nga choisir
Waaye moom li ko ñor daal mooy liggéeyu maamam bii, di ko liggéeyal nag ci alxuraan. Ndax sëriñ bi moom jumtuwaay yi ñu ko mën a liggéeyale bari na lool. Waaye moom da caa taamu woon gënale ci alxuraanul karim. Te it bi muy liggéeyloo taalibe yi da caa jiital njabootu boppam, dane surriyatan tayyibatan tujaddidu ndax jën nabiyal Mustafa tajtahidu. Am na feneen fu mu waxee wuloo dan, ñi jàng xam naa, def naa xam nañ lan mooy wuloo dan, mooy njabootu boppam gisas ci moom. Bu sañoon kenn du leen jiital ci ab liggéeyam, te sëñ bi lim gënoon a bëgg mooy alxuraan. Nga xam ne bu fekkoon dafa am métier mu muy yëngu ci al jàngalekatu alxuraan lay Ndokk nag ba ko soxna Mously Mbacké xamee, di ci dox suba ngoon, di ci xiirtal nit ñi, rawatina ñun soxna yi.
moom lay doon. di ci yëngu,
Moo tax heure buñ ko gisee daal moom ab soññee lay doon ci ñun. Dañu kontaan, dañu kontaan. Te it ab soññee bu rëy rëy lay doon ci ñun.
Seen soxna Mously, digganteem ak jàngalekat yi ci kër gi naka lay demee? Ndax nag ku nekk da ngay ñëw ak sa jikko ci ñoo xam ne daf leen a jël, ndax nag daara ji toll na foo xam ne moom ci jëmmam dina diis ci mu toog moom kese di fi jàngale, tax mu indi ay yeneen i nit pour ñu jàngale ci biir daara ji. Relation soxna si ak jàngalekat yi naka la demee?
Waaw, foofu de moom day doon relation boo xam ne relation bu spéciale la, ndax soxna Mously ni mu jàppee jàngalekat yi, jàppeewu leen ay nu mu ko mën a waxee, ay employé, waaye daf leen a jàppee ay nawle yoo xam ne dañoo ànd di liggéey Seex
Te doonte que nag sag weer moo leen di fay.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Da leen a jàppee ñoo xam ne dañoo àndandoo, comme ni ma ko waxee rek, liggéeyu maamam bi ay nawle la leen ci jàppee, ndax ni ma ko waxee, sëñ bi amul lu kawe alxuraan. Moo tax jàngalekat yi soxna Mously fi mu leen teg, tegu fa keneen, mosumaa gis mu teg fa keneen. Moom da leen a jàppee ay nawleem ñu muy àndandool di liggéeyal Seexul Xaddim ngir jëmmi alxuraanu karim. Wàccuwaay boobu wala sax lu gën a kawe loolu fa la leen teg, ndax ñoom ñi jàngalekat yi dañoo bokk ci ñu ëpp solo ci daara ji, donte que daara ji sax bari na ay fànn yu baree bari, waaye jàngalekat yi nga xam ne ñoo jàngal xale yi jël seen yitte yëpp, nga xam ne seeni nelaw du doy, seeni yitte xamuñ seen warteef ci daara ji, ñooñu jàpp naa ne ñooñu ëpp solo ci daara ji. Ñu doon ay jàmbaar nag, jàmbaar lool wax dëgg yàlla, ndax ay ndaw lañ yoo xam ne toll nañ seen digg àdduna, nekk ay jigéen, te kenn ku nekk xam ne jigéen ak ay affaire am Toll ci àdduna ak jamono ji léegi ni mu doyee waar.
Billaay.
Moo tax xam naa buñ xoolee fi leen soxna Mously teg nag, dinañ yokk seen passeef, gën a góorgóorlu, ndax comme ni ma ko waxee rek, soxna Mously daal ay mbokki taalibeem la leen jàppee yoo xam ne dañuy àndandoo di liggéeyal Seexul Xaddim ci lim gënoon a bëgg muy alxuraanul karim. Kon daal taxawaay boobu ak bu gën a yaatu boobu, bu gën a kawe boobu, boo xam ne xëy na làmmiñ mënu koo tudd sax, fës na ba ñëpp xam ko ci digganteem ak jàngalekat yi, wax dëgg yàlla ni mu leen jàppee.
Dongo yi buñ gisee soxna yi, ban réaction la ñuy am?
Am ndongo yi moom buñ gisee soxna yi, bu fekkee yàgg nga ci daara ji, miin nga daara ji, da ngay gis ne seen kanam day gën a belli, seen kontaante. Dañuy mel ne sax ku gis seen yaay wala seen papa, ndax soxna si taxawaay boobu la am ci yow, taxawaay ci ñoom, taxawaayu yaay, taxawaayu bàjjan, taxawaayu ndey daara, nekk seen ndey daara. Yenn saa boo amee seetlu, soxna si bu ñëwee si daara ji, ñoom ba buñ ko tegalee aw ñam, ndongo yi lay woo, du nangoo bokk ak kenn ku dul ñoom.
Ndeysaan.
Loolu rek firnde la ci fi mu lay teg ak feneen ak feneen. Tey jii nii yenn saa day toog ba si yàgg mu neexal leen, organiser leen ay musaabaxaat, def ci alalam ju bari, neexal leen ngir rek soññu leen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da leen koy defal, loo xam ne yu fànn yu bëree bëri daal da leen di toppatoo Di xool ci luñ nekk. Wax dëgg Yàlla, ay wutewu leen ak benn ak njabootu boppam. Nga xam ne am na si ñoo xam ne sax ñu si bëri yenn saay buñ nekkee foo xam ne dafa xaw a jege këram, dañ fay faral di féete. Waaw, mu boole leen ci njabootu boppam daal, boole leen ci léppam, wax dëgg Yàlla.
Buñ doon à peu près di xayma ci daara ji, ñaata temps la def, lan nga ñuy wax?
Waaw, daara ji de xam naa ci xayma dina war a jege 15 at, ndax ñu ngi ko sos ci atum 2009, mai 2009. At moom lañ ko sos. Waa nekkoon nag, xam naa ñi fi nekk ci lim tamit di fi jàngee ñu ngi toll ci 240 élèves.
Ñoo nekk ci daara ji.
Ñoo nekk ci daara ji. Boobaak léegi nag ñi fi wàcc bari na lool, ba boo ko doon xayma dina weesu 100 ndongo. Ba ci conférence bu mujj bii rek daaw, ñi ci wàcc mokkal ñu ngi toll ci 26.
26 yoo xam ne mokkal nañ, génn nañ.
Waaw.
Léegi 26 yooyu buñ mokkalee ba génn, ndax soxna si da leen di placer ci yeneen école yi wala daf leen delloo ci seen waajur wala naka la leen di def?
Waaw, soxna si du leen bàyyi. Soxna sax bu sañoon moom du mës a tàggoog ñoom, waaye ci biir loolu, comme ni nga ko waxee, programme bi ni muy demee, buñ jàngee ba pare, soxna si am na beneen foo xam ne école la fa def, beneen bërëb boo xam ne école la fa def.
Bu bokkut ak daara ji.
Bu bokkut ak daara ji, waaw.
Ok.
Nga xam ne xale bi bu jàngee fii alxuraan ba mokkal, mën naa continuer foofu jàng mbiri diineem, uluma sariya ak mbirum àddunaam ak ya ci aju lépp. Nga xam ne am na classe yu ñu leen beral spécial, tuddee ko majalis.
Majalis.
Waaw, nga xam ne Waaw, pour ñu jàng fa seen ulumu diine yi.
pour ñu jàng fa seen ulumu diini ya.
Nga xam ne xale bi jamono ji muy jàng ci daara ji, temps bi da koy raw pour mu génn jàngiwaat école. Ci kaw loolu nag dañ leen di taxañal at yi, maanaam dañ leen bu ñu waroon a def ñaari classe, dañ leen koy defal benn classe.
Ok.
Waaw, loolu mooy loolu la ñuy wax majalis.
Xam ne dinañ mën a jàngale CP, C1, C2.
Waaw, ba pare dabuwaat leen rawoon.
ba pare di Dabuwaat arab bi.
Waaw, noonu la ñuy continuer nag ba am BFEM, ba am bac. Bu diir loolu yëpp nag soxna si du leen bàyyi, da leen di gunge ba keroog ñuy dem université. Waaw, ba keroog daal ñu dem université.
Soo ma doon wax condition yi daara ji doxee, loo may wax ci comme daara ji naka lay doxee, ki bëgg a dugg wala ñi nekk ci biir daara ji, yan condition lay doxee? A dafa am âge bu xale yi am ñëw ci daara ji, wala ku ñëw rek ñu jël la, wala naka la condition yi daara ji doxee, nu muy demee?
Waa, am na condition, dafa am âge. Xale bi bu ëppalee 6 at bu ñëwee duñ ko jël, waaye xëy na bu amee 5 at ak ba jàpp 6 at moom, bu ñëwee gis ne kii war naa mën a dugg te du am benn jafe-jafe, ndax say at tamit mën naa néew te sa jëmm du ko mate. Moo tax ñu tàkk diggante boobu 6 at ak 5 at ba jàpp 6 at, diggante boobu bu ñëwee mënees na koo jël. Bu ko defee it bu ëppalee, bu matalee 10 at tamit duñ ko jël. Waaw, kon daal diggante 6 at daal moo gën a kii, moo gën a yell 6 at. Waaw, bu ko defee bu duggee joxe inscription, danañ ko fi wutal lal ak néeg boo xam ne fa lay dugg, ak ñi koy toppatoo, ñu ñi koy fóotal ak ñi taxaw daara ji, ñoom ñëpp, loolu yëpp ci biir dañ koy jëlaale ci biir inscription bi.
Kon daara ji dafa am ay interne ak ay externe.
Waaw, da koo am, waaw, da koo
Am na ñoo xam dañuy féete, am ñoo xam dañuy jàng wàcc ñibbi.
Waaw, am na ñoo xam dañuy jàng wàcc ñibbi, waaw.
Macha Allah, soxna Kiné, kàddu yi daal di am solo, waaye nag nee naa la damay jëlee ay seede lenn ci jàngalekat yi wala lenn ci ñoo xam ne ñi ngi ci kër gi nga xam ne mooy Minanu Baahil Xadim, di fi daan seen doole, nekk ak soxna si nekkin wu rafet. Wa ma zahidna illa bi ma alim na. Kon ñoom yàlla nañu dekk leen seen micro, laaj leen lan lañ xam ci soxna si. Ñu dem dikk bàyyi xale yi tamit ñu ñamal ñu bànneexu tuuti ci njàngum alxuraan mi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله العظيم.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Touba TV, di leen masawu coono tamit ci waxtu wi ngeen ñëw muy naaju tàng wi seet si ñu ci daara ji di Minanul Baaxil Xadim. Seen mbokk la Cheikh Mbacke Gadiaga di mudiru internat muy Minanul Baaxil Xadim, di yor wàllu programme bi jëm ci njàng mi. Soxna si nag wax dëgg Yàlla li nga xam ci moom xam naa ne buñ ko doon wax manaan ne danañ fi xaw a yàgg, waaye dañ ciy tënk rek lenn muy soxal gu ko daara ji soxal ak yitte jum am ci daara ji. Dégg naa sànq ci soxna kenn mu di ko wax, di wax ne dem na bay jaay ay takkaayam. Loolu nag moom ci boppam gémmiñam sama nopp, mu toog fii ma toog fii, mu wax ma ko ne ma jaay naa fii samay takkaay ba deseetuma dara, jël lépp def ko ci daara yi. Waatal ma ci Sëñ Fallu ne daan na dugg ci Mbàkke Tuubaa yi dem ak ñëw bi muy soog a tàmbali daara ji. Kon kooku jàpp naa ne luñ wax ci moom tamit bàyyi nañ leen. Bu nekkee ci daara tamit nekk na ca la war a nekk, ndax dëkk bii ba ko maamam di sanc dana woon Li mu fi bëggoon mooy jàng ak jàngale, su amoon jot moo koy defal boppam. Loolu nag bokk na ci, jàpp naa ne loolu dong ko gàllankoor, mooy catam ba mun fee toog, mën koo jàngale, mën fee toog di jàng ak jàngale. Kon nag bu ab sëtam nekkee ca loola, dañuy jàpp ne nekk Sëriñ Tuubaa ci la bëgg Sëriñ Tuubaa ci la nekk. Soxna si nag di jàmbaar joo xam ne ni ko soxna si waxee léegi ci émission bi rek, daara ji boot na beneen école, ndax daara ji gone yi fi nekk ay gone lañ yoo xam ne 6 at ci la seeni at tàmbalee, ki fi mag boo ko doon xool mutut 10 at. Ñu yor fi ay jàngalekat yoo xam ne tamit macha Allah jàmbaar lañ lool. Jàngalekat yi tamit ñu tàggat leen lu jiitu ñu ñëw ci daara ji. Ñu jàngee Poroxaan, ñu ci ëpp boog Poroxaan lañ jàngee ba mokkal. Biñ mokkalee defaat formation soog a ñëw ci daara ji. Soxna Musli ci boppam tamit wax na ma ne ma Poroxaan ñi fa njëkk a mokkalee fii ci daara ji lañ leen téyelee. Bi fi Sëriñ Moustapha Bassirou nekkee, ñi njëkk a mokkale Poroxaan fii ci daara ji lañ leen téyelee. Loola nag kon day war ne barkeelu alxuraan mi ngi ci ba tey. Bu fekkee ne Poroxaan daa am ñu fi njëkk a mokkalee, ñu téyelee leen fii jaar, ñu continuer tamit waa Poroxaan di fi jàngale ba tey. Kon loola jàpp naa du neen. Digganteem ak jàngalekat yi tamit, man mi taxook ñoom nga xam ne lu ci ëpp ci man lay jaar soog a dem ci soxna si, xam naa yërmaane jum am ci ñoom ak bëgg gum leen bëgg ba yemalewu leen ak doomi boppam. Rawatina gone yi tamit, gone yi nag moom xam naa ne moom ci boppam day faral di wax naan man gone yi su ma leen gisee du ma bëgg a tàqali ko ak ñoom. Nooy léeg-léeg damay am yitte bëgg a dem, waaye ñu jaar ci daara ji rek toog fi waxtaan ak gone yi dama ko jaral. Demoon na ci ba egg sax ne ma dama war di def saa bu ma jullee tee fajar ba noppi ñëw ndékkee gone yi. Ma ne ko soxna si de loolu baax na, loolu rafet na loolu, waaye saa boo ko defee gone yi dootuñ jàngati, seen xel dootuñ nekkati njàng. Damaa bëggoon nga ne ñu may rek léeg-léeg bu mënta ñàkk alxames ak àjjuma nga di fi ñëw. Tey loolee tamit jàpp naa ne saxal na ko, ndax ñaari alxames ak àjjuma lu ju bëri dana fi ñëw génne posetam, yónnee ay xéewal, ñu toggal gone yi togg lu neex, defal leen ñu añ bu baax a baax, defaral leen lu sedd ñu naan, bu ñëppee delluwaat ca kii ba. Waajur yi nag faaw tamit ñu am compréhension boobu ci diggante donga yi ak diggante jàngalekat yi ak ñoom, bañ xam ne amuñ benn yëg-yëg wala benn bëgg-bëgg lu dul gone yi leen fi indi, muy ñu jàngal leen, yar leen, loolu rek lañ bëgg ci ñoom. Loolu it jàpp naa ne ñii nekk ci daara ji ñu ngi ci, muy ñi leen di jàngal ak ñi leen di toppatoo ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu saytu gi jëm ci kër gi. Soxna si daal xam naa ne buñ doon tënk daal ci gàttal mooy moom jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla royukaay la joo xam ne du ma ne amutum kem de, waaye de néewaa na nga gis ko de, wax dëgg Yàlla néewaa na nga gis ko de, koo xam ne day jël alalam di ko def ci daara ji, jël bay jël takkaayam di ko def ci daara ji. Loola la bokkut ak ñi nga xam ne bokkut ak ki nga xam ne day dundee daara ji, waaye moom day dundal daara ji. Loolu moom bokk na ci liñ gis ci moom. Kon daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñ borom musal ko ci seytaane ak cat ak ndog, ba lii muy naal mu eggale ko ba naalaat yeneen ci barkeb Seexul Xadim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñ borom defal.
Soxna Kiné, ban yëg-yëg nga am ci tout tànk bi toog jàng alxuraan ba sa xol tooy? Lan nga sentir ci loolu?
Waa xanaa kontaan rek ak bég ak yéemu, ndax ku gis xale bi lim fi jàng ci alxuraan joo xam ne macha Allah mel na mu war a mel, sàmmonteeg maxaarijul xuruuf yi, xam ne ku am yëg-yëg xol daal te xam dara ci alxuraan sa xol dina tooy.
Dina tooy.
Tey di nga kontaan wax dëgg Yàlla, tey di nga yéemu, ndax li yombul. Xale bu ndaw nga jël ko def ci moom alxuraanu karim, mu jàng ko nam ko war a jàngee, mu jiitu ko nag liggéey bu metti boo xam ne jàngalekat yi def nañ ko ci, commencé ko ca ba muy fer ijji ba na muy beqee ba na muy mokkalee. Dëgg Yàlla loolu yëg-yëg kontaan rek.
Te moom xale la.
Xale la.
Xale bu ndaw la.
Xale la, macha Allah. Noonu yëg-yëg boo xam ne yëg-yëgu bànneex la daal. Dëgg Yàlla di ko ñaanal suñ borom jàppale ko, sàmm ko te aar ko ba mu mottali.
Macha Allah.
Waaw.
Te moom xale bi di jigéen, jigéen def ci moom alxuraan.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Loolu it dafa yéeme. Ndax ba àdduna yi baax daanaka lu ci ëpp dañuy gis ne bu weesoo suñu maam Soxna Jaara wala mu wees suñu maam Asawaalo, da ngay gis ne daanaka alxuraan góor Yàlla yi rek Ñoo ko daan jàng di ko bàkkoo.
Dëgg la, dëgg la.
Tey ñu dem ba njabootu sëriñ bi, sëtam yi.
Dëgg la, dëgg la.
Jàng alxuraan ba wattu ko di ko def ci ndaw ñi, loolu dafa sedd xol.
Dëgg la, te day firndeel tamit liggéeyub sëriñ bi dafa nangu, ndax sëriñ bi mu dem ci géej gi bokk na ci li mujj a dénkaane mooy dee leen jàngale, waaye rawatina jigéen ñi. Dénkaane bi mujj a dénkaane bi mu dem ci géej gi.
Macha Allah.
Loolu ci la bokk, nga xam ne da ko yàgg a yitteel. Mu firndeel ko ba dénk ko njaboot gi ne leen na ngeen jàngal jigéen ñi. Sëñ ma bànji Xujja Njaay bi ñëwee sëñ bi, sëñ bi di ko laaj njaboot gi ne ko ana doom soxna sa yeeweeku na, nu doom ja def? Mu ne ko bu doon góor de mata dem daara. Mu ne ko ba mu dee jigéen nag?
Waaw.
Sëñ ñi daal di ree ne ko ah xanaa, mu ne ko ni góor, sëñ bi ne ko ni góor war a demee daara noonu la jigéen war a demee daara. Kon sant Yàlla rek, ndax lii day bokk ci ñaan gu nangu sëriñ bi, comme ni ma ko waxoon sànq rek, ba muy liggéeyloo taalibe yi njabootu boppam la ci jiital. Kon nag sant Yàlla bu baax, santaat soxna Musli tamit, ndax dafa bokk ci ñi tax ñu bokk ci ñaan gu nangu sëriñ boobu ànd koog moom. Kon lépp dañ ko koy santeewaat rek. Waaw, di ko ñaanal suñ borom sàmm ko te aar ko, ba lim yéene ci xale yi yëpp suñ borom defal ko ko. Di bàyyiwaat xel bu baax nag jàngalekat alxuraan yu jigéen yi, ñoom tamit nekk ay soxna jaara yoo xam ne soxna si dafa taamu jàngalekat yu jigéen yi di leen jëlee ci daara Maam Jaara Poroxaan.
Mu leen fay jëlee di leen indi ci daara ji.
Nga xam ne ñi fiy jàngale ñëpp wala boog ñi ci ëpp mën nga ne ay Maam Jaara la ñu génnee foofa.
Poroxaan.
Ñoo jàngale fii, moom dafa taamu di fa jël jàngalekat.
Ndeysaan.
Waaw, loolu tamit ak jokk la goo xam ne da koy jokkoo ca liggéeyu soxna Jaara ba.
Liggéeyu soxna Jaara
nga xam ne lii lépp daal barke la, barke boobu yàlla na lew, Barke bee lew.
rek.
Mi ngi noonu, moo tax mbégte de bu ñu déggee xale bi tari alxuraan suratu Baqara, xam ne kenn ku nekk suratu Baqara moom bokku saari suufe yi.
Déedéet.
Moo tax dañuy kontaan rek. Santaat Yàlla am mbégte.
Boo fa commencé kay minal jinnati war naa si rek ñoom la
sama classe gi waaw. Saar yooyu lañ gën a Waaye moom bi ñëwee dafa jël fa gën a kawe.
Macha Allah, mi ngi noonu.
Moo tax yàlla na ko Yàlla barkeel daal, barkeel ñi si des ñëpp. Waaw, xale yi jàng alxuraan ñëpp, rawatina jigéen ñi fépp ñu mën nekk ci àdduna bi, yàlla leen Yàlla sàmm te aar leen, barkeel leen ba seen waajur yi liñ namm ci ñoom suñu borom.
Allahumma amin, amin, amin. Noonu la sax nag, jigéen dafa war a jàng alxuraan, ndax suñu borom fépp fu mu tuddee jullit bu góor dafa tudd jullit bu jigéen. Al muslimuuna wal muslimaat, alxaanitiina wal xaanitaat. Fu mu tuddee góor dafa tudd jigéen. Sëriñ bi tamit fu mu ñaanalee taalibe yu góor yi ñaanal na fa jigéen ñi. Gis nga soxna Penda Diop ndénkaan yu am solo yam ko dénkoon, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tey jii sa mbokku jàngalekat yi, témoignage yi ñuy def ci soxna si, lan nga ñu ci mën a wax? Ndax en tant que ñoom ay jàngalekat ñu ne ci kër gi, xam lu rafet ci soxna si, ndax nag jàngale dafa metti. Aussi tamit ki lay jàngale loo li mu warloo ak yow bu la ko dul defalit day xaw a doy waar. Te ñoom ni ñu déggee seeni kàddu dafa mel ni li war ci ñoom soxna saa ngi ciy taxaw.
Dëgg bu baax sax, bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee sànq rek, soxna si moom jàppewu leen ay employé wala kii damay liggéeyal dama weer dee ma fay ko daal ci pare, waaye da leen taxawu ci bépp fànn. Comme ni ma ko waxee rek, ay nawleem yu mu àndal di liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan la leen jàppee. Moo tax soxla bu mu am yenn saay sax du xaar seen soxla, ku feebar mu faj la, def la ca war, nga xam ne mënoon na koo jël ci li mu warloo ak ñoom ci weer yi, waaye du ko def. Soxna si moom du tànqam lu mukk seen soxla. Te jàngalekat di comme ni mu ko waxee day dafa am yu muy soxla.
Waaw.
Waaw, dafa am yu muy soxla, ndax dafa am ay yittey boppam, yittey àddunaam ak yeneen ak yeneen. Moo tax ñu war a gestu la, ñu war a jàppale lañ, ndax dañoo jël seen yitte yépp nag def ko ci alxuraan. Nga xam ne njàng mi xamul seen yitte, xamul seen nelaw, xamul seen soxla àdduna. Dañuy sacrifier seen yitte jamono yépp, dañuy am xew bàyyi ko fa ak yeneen ak yeneen, ba ci seen mbokk yi bu ñu leen comprendre dañ leen mere ci côté boobu, ndax dañoo tënku. Seen temps bépp dañ koo jël def ko ci xale yi. Loolu nag soxna si xam na ko, xam na ko bu baax a baax a baax. Moo tax du tànqam lu seen dara dara. Wax dëgg Yàlla ñoom tamit firndeel na ko, ndax fu ñu toll ñu ngi koy sant ak gërëm, di seede lu baax ci moom, li mu leen jàppale ak fi mu leen taxaw. Wax dëgg Yàlla tànqam lu ci kenn.
Macha Allah. Waaye ku ne internat wax ñi nga xam ne dañoo ne ci kër gi di fóotal xale yi, di leen toggal ak di leen toppatoo, ndax nag xale bu am 4 ans wala 5 ans jàpp 6 ans yu bari mënalu ko boppam. Soxna si naka la am, naka lay dundee ak ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci kër gi? Ndax it ñooñu ñu jara tànn lañ, ndax il faut nga tànn borom yërmande, borom yar, koo xam ne day mucc ci hygiène. Soxna si naka la mel ci digganteem ak soxnaam yooyu?
Waaw, loolu soxna si yitteel na ko bu baax a baax a baax, ndax booy xool fii daara ji, ñu jël nañ ñoo xam ne ñu baree bare ñu ngi fi nekk, lu mat 36 personnes ñu ngi fi nekk, ñoo xam ne bokkuñu Am na ci ñoo xam ne bokkuñu ak jàngalekat yi. Ci biir 36 personnes yooyu, am na ci ay jàngalekat yi ñooy 14 personnes yi ñooy jàngalekat yi, 8 yi ci des ñooy yaay xale yi nga xam ne ñoo leen toppatoo, di fanaanoo ak ñoom, di xool seen nekkin, ak ñeneen ñett ñoo xam ne dañuy féetewoo di lett xale yi.
Di leen Saa bu bopp bi ràppee rek
seen bopp, waaw, di leen lett. waaw, ñu ñëw firi. Ñoom loolu mooy seen métier. Ak ñeneen ñaar ñoo xam ne dañuy yittewoo hygiène daara ji.
Hygiène
cet gi, waaw. Am ñeneen ñaar ñoo xam ne togg gi lañuy toppatoo, te ñaar yooyu mënuñoo tàqale ko, muy hygiène bi ak lekk gi. Waaw, ak ñi nga xam ne bu feebar xale yi feebaree dañ leen di toppatoo, ñoom ñoo yore wàllu santé bi. Kon ñooñu yëpp ñu ngi ci biir daara ji. Wax dëgg Yàlla, soxna si bàyyi leen xel lool, yittewoo seenu nekkin, ba fànn fu nekk rek lam laaj soxna si da siy taxaw, taxawal fa ña ko mën a taxawoo. Wax dëgg Yàlla, ñoom tamit ñu nekk ay jàmbaar lool, wax dëgg Yàlla. Ñu laabir ci xale yi nag, wax dëgg Yàlla, ñu ma gis ñuy doxalee xale yi moom wuutewuñ leen dara ak seen doom bopp yi ñu jur, waaw.
Est-ce que am na ay bonne volontaires yoo xam ne ñi ngi jàppale soxna si ci daara ji? Ndax nag moo xam ci kilifa diine yi wala kilifa aada yi wala ñi ŋànk bopp réew mi, ndax nag ndawi tey ñooy magi ëllëgu réew mi, te ki dajalee ndaw yoon la ay ndimbal jóge ci moo xam président de la République la, moo xam feneen ak feneen la. Est-ce que am na ñoo xam ne ñi ngi ñëw di jàppale soxna si ci biir daara ji?
Waaw, am na, am na. Donte ko soxna si sax moom ba mu jógee xaarut kenn, wax dëgg Yàlla. Teewul nag ay mbokki boppam jàppale nañ ko ci, wax dëgg Yàlla, ay kilifaam jàppale nañ ko ci, wax dëgg Yàlla. Mel ne kilifa yooyu ma tudd sànq, ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha, sëñ Mouhamadou Bassir lu jiitu, ak sëñ Isaaxa mi nga xam ne mooy léppam. Waaw, ñoom ñëpp jàppale nañ ko, wax dëgg Yàlla, boole kook mu am nag jomi boppam ak yittey boppam yëpp rek mu def ko ci daara ji. Teewul nag am na yeneen ñoo xam ne dañuy jàpp ci daara ji bu baax a baax a baax, ba ci parents yi. Am na ci ñoo xam ne dañuy jàpp ci daara ji bu baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee, nguur gi tamit am na ci ñoo xam ne dañuy jàpp ci daara ji. Waaye teewut ginnaaw yëf yi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk, tey alxuraan la, ñu ngi ci woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Ndax daara ji kat yitte woon na ay jumtukaay yu yaatoo yaatu yu am doole, ndax daara ji nekkul daara ju ndaw. Fu ne la nit di jugee ci Sénégal. Moo xam jullit la, moo xam tijaan la, moo xam beneen tariixa, fu nekk la nit di jugee di fi indi sa doom ngir yaakaar fi alxuraan ak barkeb alxuraan. Kon lu mel noonu ku ko taxawal yayoo nga ñu dimbali la, jàppale, rawatina état bi ci ay jumtukaay yu ci mel ne ay waruwaay, ay daamaar. Daara ji soxla na ko, ay caméra surveillance, ndax jamono da koo laaj. Mi ngi noonu ak yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen. Wax dëgg Yàlla, xeebut dara daal, yemut dara.
Macha Allah, soxna
ndax daara ji yeyoon na ko daal, yeyoon na ko.
Ñu jaajëfal la, amoon mbégte, contentement séq ak yow jotaay bi, ginnaaw bi nga xam ne ndigal li soxna si joxe ci yow la wàcc ngir ñu séq ak yow waxtaan wi. Kàddu yi tàggatoo yi lan lay doon?
Waa, kàddu yi tàggatoo yi de mooy xanaa di ñaaxaat nit ñi rek, rawatina parents yi, ñu gën a jàppale jàngalekat alxuraan yi, jàppale jàngalekat alxuraan yi ci naka, ci di leen bàyyeeg ndongo yi, gën leen a bàyyeeg ndongo yi. Ndax mënoo joxe sa doom ba pare nga toppaat ca di lijjanti ak a xool, ndax alxuraan wax dëgg Yàlla léegi njàng métteetut. Njàng métteetut buñ ko xoolee par rapport ak bu njëkk, njàng métteetut. Te alxuraan nag doonul lu yomb, lu baax ku ko bëgg faaw nga sonn. Kon parents yi nañuy gën a bàyyi xel loolu, di nemmeeku seen doom yi, di nemmeeku jàngalekat yi bu baax a baax a baax. Ndax damay faral di wax ne ab ndongo moom ñett ñi ko seq dañoo war a doon gaynde, ndax alxuraan yombut. Faaw jàngalekat bi nekk gaynde, faaw parent bi nekk gaynde, waaye tamit faaw ndongo bi nekk gaynde. Ndongo bi nag balaa mën a nekk gaynde, ñaar ñi ko seq ñoo koy jàppale. Mooy mokkal alxuraan, gunge ko, gën cee bàyyi xel daal, bàyyi leen ak jàngalekat yi bañ am yéene ji ñu am ci ñoom ñu yeggale ko bañ mokkal. Ndax joxe sa doom daara yeggalagut nga jëm jële ko fa, wala ngay def pexe bañ jële ko fa, loolu tamit gënut, doonul li gën. Jàngalekat bi bu sañoon boo ko joxee sa doom dana def ci moom kaamil bi ba mat, mu wàcc ba mokkal. Ndax am na ñoo xam ne sax duñ xaar nga seen doom mokkal, bu ñu wàccee rek ñu jële ko fa di xool faneen fu ñu ko yóbbu. Waaye li gën daal mooy ku si joxe sa doom ci daara nga bàyyi ko ba mokkal alxuraanu karim. Kon xam naa loolu moo doonoon kàddu tàggatoo bi. Di leen sant bu baax nag ci teewaay bi ak yitte ji nga xam ne jox ngeen ko daara yi, rawatina daara soxna yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan nañ bu baax a baax. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax soxna Kiné Gueye, Doonoon ki nga xamante ne bi ñu agsee ci daara ji, ci moom la soxna si joxe ndigal ne nañ seq ak moom jotaay bi, ndax su fi toogee mel na ni moom soxna si moo fi nekk. Ñu doon am mbégte, contentement bu baax a baax seen émission bu mag bi nga xam ne moo di daaray soxna yi. Ñu ñëw seqoon kooku daara ji nga xam ne mooy Minanu Baaxul Xadim, di daara yi soxna Muslim Mbàkke mu sëriñ Moustapha Falilou mu sëriñ Fàllu mu sëriñ Touba Xaadim Rasool, fii ci Daaru Minam 2. Dig daje rek ci beneen numéro daaray soxna yi. Laataa loolu nag dañuy jaajëfal ki nga xam ne moo jaar ci habillement bi, muy Asuba Bagdad boutique nekk fii ci Touba. Tey moom dane ma booy ñëw Touba bul indaale te ni ñun waa Touba ñoo lay solal, muy Bagdad boutique nekk foofee ca Touba Ndam. Numéro téléphone am di 77 599 68 32. Bagdad boutique, Asuba, madame Ka, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, di am mbégte, contentement bu baax. Ku bëgg tissu yu baax yi moom moo koy jaay, aussi ku bëgg mu ñawal la. Di jaajëfal sëñ Jibril Xule, moom la ñu àndal ci caméra bi. Dig daje ëllëg ci beneen numéro Daaray Soxna yi. Fi amaanillah.